Waaye ñoo ngi toog ak le grand lambologue. Waaw, fekk ko fii nag muy enregistré. Mën nañu xam yow lu tax ñu tuddee la lambologue?
Waaw, lambologue bi mbedd bee ma ko tuddee. Waaw.
Ah, mbedd.
Avant may ñëw si site laa tudd lamb.
Waaw.
Mu naan def su ma newee ba si gars yi ñu combat jub si ñu werante. Ñu décoté ku ne def. Léegi su ma gañee, su ma fa rombee, gars yi ne: "Eh lamb, eh waaw, nangu nañ ne yaay lamb, waaw." Waaw, ba lamb ji dugg.
Noo tudd quand même yow, noo tudd?
Man Alaaji Malick lañ ma tudd.
Alaaji Malick.
Waaw.
Sant nan?
Sant Kebe.
Ah, Alaaji Malick Kebe.
Waaw.
Ñu lay woowee lamb, ñi di woowee Leuz.
Waaw, ñi ma wax Maam As. Ñi ma xam dëgg ci lu ma sama famille, boo nee Maam As rek si téléphone damay xam ne kii ku ma xam la.
Waaw, ku la xam la.
Waaw, boo nee Leuz damay xam ne booy la.
Ah, d'accord.
Waaw.
Yow fan nga juddoo?
Man maa ngi juddoo Dakar, Guédiawaye.
Géejawaay, Géejawaay si fan?
Guédiawaye, marché bees.
Marché bu bees.
Marché bees laa juddoo, yaroo daara ja. Waaw.
Ah, d'accord. Yow sa xale nu mu demee woon, da nga lëjoon wala?
Waaw, xawoon naa déréglé mais bariwul tamit. Parce que damaa teel a, sama papa damaa teel a yóbbu si Mansour. Mu defar ma. Après laa fa jóge dem Ciise, benn dëkk bu naan Ciise. Tase naa fa ay seex ndigal. Waaw, ñu dolli ma. Defaat si man leneen. Mais man sama dëng bariwul.
Bëriwul. Waaw, mos nga tox?
Waaw, non, damay tox.
Da ngay tox.
Waaw.
Ah,
dëgg yàlla. Si damay taal moom.
Da ngay taal lu bari.
Waaw, di ñaan yàlla bàyyi cigarette bi rek.
Ah, teg ko fële.
teg ko fële. Waaw, Parce que taalibe seex du taal.
Taalibe seex du taal.
Waaw, mais xam nga lës moom daa dee moom di dox. Man dëgg may rey. Waaw.
D'accord. Yow mos nga bëre nga nekk xale?
Non, football laa doon def mais bariwul lu may.
Ban équipe nga doon football?
Mais damay bëre nag de. Ah, laa de ku yàgg si gerte gi naan si meew mi. Mu ah baax na. Mais léegi xam nga rek jamono yi ñu nekkoon booy, ñun football doxul, bëre doxul. Boo seetaan ne bëre ji, boo ñëwee dañ lay tóor. J'ai 76, j'ai 47, 48 ans. Jamono yi may nekk booy war a bëri. Boo seetaan jee bëre, boo ñëwee dañ lay tóor.
Dëgg la.
Boobu rajo yi bariwul. Benn télé moo fi amoon, sport de jeune. Yaa ngi koy fàttali ko. Père Moustapha ak Père ak Manga ñoo fi nekkoon ak Père Mansour Mbaye.
Dëgg la.
Sport de jeune, samedi nga koy seetaan midi. Ah père, yow it.
Dëgg la.
Mais du tey de.
Làmb du tey, mais yow nan la bi làmb duggee, nan la virus làmb duggee?
Non, damaa dëkk ak ay langsaane. Waaw. Muy takk di jóg. Waaw, ñu dem buñ bëree jee ñun ñu fubal yi ñëw, ñu ñëwee ñu ne waay booy de daan nañ leen. Waaye luy wax nii, ñu ne booy de daan nañ leen, gaan diwa leen daan, mais suba dañuy seetaane ni. Léegi buñ mobiliser dem, mbëri dañuy daan. Ku si mel ni ay ñoom jigaan. Ah, ay ñoom Balla Beye numéro 1 mii sama kanam lañ mbapate. Waaw, ay langsaane, mbapatu langsaane, mbapatu tubaab coor, mbapatu Aline Sey bu marché pënd. Ay ñoom bo ay ñoom kii ñii, ñoom Eumeu Sène. Bëri nañ fa ba taay, ay Abdou Diouf Waal. Waaw, ñooñu bi ñuy mbapat laa gën a xam sax, mais ay ñoom mbapatu Balla Gaye nii bariwul, yàggul.
Yàggul.
Waaw, mais mbapatu ñoom Eumeu Sène, ay ñoom Balla Beye, ay ñooñu kasoor boobu.
Mbapatu Baboy mën nga ñu si nettali tuuti, mbapatu Baboy?
Mbapatu Baboy. Waaw, mbapatu Baboy.
Baboy nu mu meloon bu muy nekk xale?
Baboy bi mu nekkee di bëree mbapat. Waaw, bii Baboy bi mu nekkee di bëree mbapat la gën a tàng bëre bi. Moo taxoon dañ naan Baboy bu teeyee rek day am dara. Mais Baboy bu daan bëree yow mbapat du la teg mbër. Arbitre bu nee pir yanu na la wala nga yanu ko. Moom nekku fi woon di nekk mbëru kaleeg yooyu, déedéet. Baboy moo fi indi Tyson. Ma xamal la loolu.
Naka?
Keroog bi ma gisee Tyson di bëre, damaa dem wooyu jaw na ko jaw, mu ne ah, mun ko waaye ma gisoon naa la bis bu nekkee mbër. Ma nga fee di bëre, mu ne ma déedéet. Keroog bi ñu demee Pikine lañ ko fekk mbapato Falaye Balde mu fay bëre moom Tyson.
Moom Tyson.
Waaw.
Kon Baboy moo ko andi si làmb.
Baboy lañ daan, mu ñëw di riposte ne day bëre. Takk ngeem bu mbapat mi gën a riis. Loolu yàgg na de. Waaw. Man tamit ma si laa xamee ne Tyson bi ma koy xam day garder équipe bu dëkk Pikine. Ñuy fubal si stade Amadou Barry. Mu nekk si seen biir njool. Man ko waay sa waay kii bu ñu ko indee si làmb ji dañuy am dara de. Kan gi bëri na doole la, mu sol benn communaux. Yor waay yor biceps yu baax, jiital góol bi. Fekk boobu góol bi la booy ne dañ koy sànni xeer parce que daal téye dugal gagné raté match nii. Góol bi jàpp ko, xam nga booy song ko. Tyson na ko jiirul ba kenn laal la. Mais ñi si topp ñëpp ñu ngi si topp, mais kenn nu ma wala laal. Ndax jamono yooyu.
Yow ku nekkoon sa mbër? Avant ngay dugg si làmb, kan moo
Ki nekkoon sa mbër Langsane la woon.
Langsane moo nekkoon sa mbër.
Waaw, moo nekkoon sa mbër. Après la génération yi ñëw, Tyson ñëw, ma dem si Tyson. Waaw, di ko supporter, di ko supporter ba si yàgg gaan ay ñoom sama booy juddu. Tyson bàyyi bëri. Temps bi jaar, xanaa xamoo mbëri supporter yu bëri yu dem si Balla Gaye, supporter yu Tyson lañu woon. Mais dañoo dem ba si biir Tyson kulus làmb amatuñ fuñ jëm, Balla sane fi. Ñëpp ñibbisi.
Tyson mënoon na bëre.
Ndax Tyson daanaan la, bala naan Tyson mënoon na bëre, laajoo Tafa Gueye. Tafa Gueye ba mu ndawee roofu Tyson ñaata yoon la lekk tànk bi.
Lekk na ko une heure de temps bi ko Tyson bëggee mu bàyyi ko fële la ko fëgg mu bàyyi. Billaahi, bi mu ko Tyson moo fi njëkk a génn mbootu colal. Paa yi daaw ñu mboot mboot yi assuré nii de. Tapha Gueye fi daan mboot te mbootam du kii, mais Tyson moo fi njëkk a korosé loxo ne la nañ naani meew. Waaw, si la Balla Gaye ñëwee confirmé mboot yi, mais Tyson moo fi njëkk a indi ay mboot. Tyson bëre kese lay def.
Kon ndaanaan la daal.
Laay Tyson ku ko naxul si mystique mënoo koo daan. Tyson ni mu respecté entraînement, respecté ko, mën koo bëree, bu ko mënee woon mystique. Wóor na Yàlla Tyson kenn du ko daan.
Nu mu ñàkkee ko maam ak Bombardier kon le 25 décembre 2002?
Tyson dafa néewal mystique bi, mystique la ko ñàkkee. Mais bu dee entraînement, Tyson mosul sumee ko père Ibou nga ne kii amul entraînement. Tyson saa yu ñëwee du arrière, fu la lay wane fayda, ku ne daan dem sa yoon.
Mais jaaxle woo ay combat am yëpp si ay bopp bi lay mujjee.
Waaw.
Contre Tapha te Yékini, contre Bombardier.
Xamul ku waxoon naa la fii suñ benn émission ne la mbëru mbapat ñaare da nga koy ñamal ku. Mbër mooy gis muy xeex, bis bu ñamee xeex ngay doog a xam ba xam xeexkat la wala du xeexkat. Mais bul gis mbër mi di dóor rek nga ne xeexkat la. Na ba xeexkat dëgg.
Kon Tyson daa war noonu xeex, du xeexkat.
Non, Tyson ma bañ a kaa. Tyson li mu am lépp si loxoy la ko amee. Mais est-ce que daana encaissé? Encaissé kat ak xeexkat bokkul. Père Ibou, kuy dóore ak du ku ñuy dóor bokkul, xam nga. Te Tyson da daan dóor nga dootoo ko tal. Mais xoolal bi ko tubaabu joor dóoree dafa bien. Waaw, mais bi mu réfléchissé, bi mu fi fekkaatee tubaabu joor, bi mu ko remisé, tubaabu joor daa wàcc. Waaw, c'est que coup bi moo diisoon moom. Boo ko mosaan a jël doo ko supporté. Am na ñu naan Tyson ay paa lay daan, mais paa yooyu kenn mënu leen woon daan.
Mu daan tubaabu joor, daan Mohamed Ali, daan Mor Fadam.
Merci. Tey ji bu leen neexoon tey ji ñu ne Reug Reug mi ay paa lay daan. Waxat, mais paa yi kenn mënu leen a daan. Tyson bi muy dugg si paa yi, paa yi kenn mënu leen a daan. Maa nga ñaata yoon la yor roi des arènes? Bëri na wala bëriwul? Lu bëri la. Waaye père Ibou, yow moom beneen yoon dañuy jàkkaarloo de, dóorante ku de.
Dóorante ku.
Waaw.
Balla Gaye dafa jël dara si Tyson.
Balla Gaye jël na si lu bëri. Parce que Balla Gaye, Tyson da ko yee si làmb. Tyson ku dul moom sax del nañ si Tyson. Xanaa xamul Tyson tey jii. Làmb da kaa deseen njukkal CNG, même bu fa waroon a am place dafa war a am place. Parce que Tyson du koy yàq. Te day économiser. Te bu ñëpp melee ni moom yar day am. Parce que du déranger. Man loolu laa ko neexee. Tyson mosuma gisuma ko sax lu bari. Keroog ba mu bëree ak Manga daan Manga. Keroog laa mujjee gis Tyson si bët ak bët comme nii maa yow. Xoolal loolu, yàgg na wala yàgg?
Yàgg na.
Mais dafa yaru. Am teggit. Am respect. Xam ni muy wax ak nit. Kon Tyson am na place CNG wala amul place CNG? Parce que Tyson lu bon bon expérience bi baax na. Kon war nañ kaa teg muy conseil wala mu dekk leneen. Mais waruñu bàyyi ku mel ni Tyson mu dem génn làmb. Làmb dem.
Baboy, Balla Gaye 1, Tyson, Jules Baldé, mbër yooyu nekkoon Pikine yëpp, kan moo si dàqoon bëri pour yow?
Mbër yi nekkoon bëri Pikine yëpp ak Baboy, Jules Baldé ak ñoom seen.
Balla Gaye 1, waaw.
Waaw, ak Balla Gaye 1.
Ak Tyson.
Consort googu.
Consort googu jamono jooju ku dàq?
Tyson a leen mën.
Tyson moo leen mën.
Fuuf, da leen a gën a gudd, gën leen a baax lay bëree. Tyson moo fi ñëw def fi 5 ans indi roi des arènes, te si Manga la ko jële. Kooku ñeme nga ko jox toka. Tyson bu du woon Tyson, Pikine roi des arènes du fa dugg. Kon ki fa indi roi des arènes ñeme nga ko tëkkale ak mbëri. Tyson jaarul si mbapat, soriwul si mbapat, musul bëre spécial. Chaque jour grand combat ba ni mu bàyyee. Chaque jour xaalisam du yokk. Kooku moo leen mën. Dëgg neexul.
Yékini nag, Yékini mën na wër.
Waaye Koy yaa ngi jaawale nag pomme ak banaana. Yékini wuu loo ko bañ bañ xam ne koo koy champion. Non, 15 ans nga téye ko, ku ñëw nga dóor ko, dóoraat ko, dóoraat ko. Yékini dañ daan indi mbër ñëpp ragal ko, mu ne jox leen ma ko. Waxal daan ko si lu yomb. Yékini ñi mu daan ñëpp trois fois la leen daan, quatre fois, te ñii ku si may sa morom benn fois di daw. Kon Yékini leen mën. Yékini bu ko gars yi sotul woon duñ jël roi des arènes bi. Te Yékini bi ñuy jël roi des arènes bi.
Foo teg na lañ ko sot?
Non, maanaam bi ñuy jël roi des arènes bi ñëpp a war a wax ne Yékini dafay daanu tey. Parce que Yékini daa téye làmb ji, mais pas ñun ñu dem ñëpp di ko sot. Waxin la, mais déggin la laaj. Nee naa la samay wax borom bopp laay waxal. Bu feebaree nopp yi koy dégg ñoo war a wér. Mais Sénégal nekkatuñu fi di toj wax ji di ko pièce di génne wóor.
Mel ni pièce détachée.
Ak pièce yi, waaw, loolu amuñu temps boobu. Mais boo déggee ma ne la Yékini moom buñ ko sotul duñ ko daan, mooy ñëpp a bëggoon mu daanu. Moo tax ñu indil gaynde gu mag teg. Te ñëpp a ngi si ginnaaw gaynde gi. Waaw, moo tax it keroog ba mu daanee ñaata yoon la toog si géew bi mënul am ku ko yëkkati. Mbër daanu na du fa taxawaalu. Balaa daanu ñu yëkkati ko parce que dañuy xam ne jël bee ñu bett. Mais Yékini daanu na lu yàgg jàpp ndigg li si biir géew bi lu yàgg. Bu ko mbokk yi jël si wul kenn du ko jëli.
Mais jaaxle woo bu muy daan Baboy seen deuxième affrontement bi wër ndomb bi mu daan ko loolu? Jaaxle.
Non, Loolu da ngaa wër ndomba rek ma xam ne Baboy de saa oyof. Waaw. Waaw, maanaam cuuj du ñand gëléem quoi.
Baboy bi mu takkee wër ndomba bi. Bi Yékini sëggee. Dënn bi si ndigg li la toll, si taat bi. Loolu du yoon. Dënn bi si yoon fii la waroon a toll, Baboy mën kaa am dans l'ordre. Mais xoolal bi mu ko takkee, nii la bopp bi féete te du yoon. Léegi bu defee nii day lang, bu defee nii day lang. Maanaam Yékini da kaa gën rallonge. Baboy fi mu dugg baax na sax. Mais mu xaajoon ko génn. Dagg ko xaaj xaaj Yékini te bañ a jël lépp. Moo gënoon si Baboy, mais Baboy daa jël lépp. Yékini croisé ñaari loxo yi. Appel ko nii ba mu teena noonu la mu mbas ko. Waaw, parce que kii expérience am moo bëri. Yékini dafa mën bëree.
Tapha Gueye mën na bëre.
Tapha Gueye ma mu faas.
Waaw, deuxième tigre.
Yaa ngi mel na nga naan maam Serap Fall Baye Fall la. Tapha Gueye mën na bëre wax la. Tapha Gueye moo fi mboot yëg Baboy, ñëpp ne mbo àgg na wala àggu. Maam Njambaan ñëw mu def ko mbootum deuxième pied. Mbootum deuxième pied bu ñu ko xamee si Tapha Gueye la. Ma xamal la loolu. Tapha Gueye moo fi njëkk a teg mbootum deuxième pied, xëcc ñu naan mënul ne mu waay yow mu yóbbu la top 5. Moom Tapha Gueye.
Moom Tapha Gueye.
Waaw, chance la amul pour jël roi des arènes, parce que bi muy jël roi des arènes mbëri dañ kaa gën a gudd. Mais moo leen ëpp bopp. Gën ko loxo. Te mu ëpp leen bopp. Tapha moo tax moo Yékini ñaata yoon la ko Yékini daan si biir géew. Jour la boobu amul arbitre.
Dëgg la.
Deux mi-temps laa tudde làmb jooju quatre tas. Yékini da koy daan ba fan si di ko so. Moom Tapha Gueye moom lañ fi def lu kenn deful nag.
Yékini, Tapha Gueye, Tyson, Baboy.
Waaw.
Carré boobu seen génération ku si mën?
Non, kooku Yékini si mën. Yékini leen mën foofu. Génération boobu Bombardier, Yékini, Baboy, Tyson, ñëpp. Yékini leen mën. Yékini jamono yooyu fii la leen téye, kenn ku ne boo bëggee revanche mu ne la wool say mbokk bi yoon bu ma la daanee du ma la daanaat. Bala moo bëree ak yow te dalay daan. Kooku la mën. Dëgg neexul. Làmb ji nekkuma si ay gis di gis pom di wax ay nen.
Nen.
Non, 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 àggatuma foofu. Parce que ñoom ñëpp samay grand lañ, ñii samay rakk, ñii samay nijaay, ñii samay kii. Te ñun ñoo bokk Sénégal, ñi may seetaan dañ leen a respecté.
Dëgg la.
Parce que nit ki boo déggee ñu lay wax rek ni la làmb du faral kenn, mooy lii may dund. Parce que tey jii booy wax Yékini génération boobu nga teg leen ñoom ñëpp daan na leen kenn ku ne trois fois. Booy yi est-ce que dinañ daan seen i morom kenn ku ne trois fois? Booy ragal defet yi. Booy koo leen jox combat sax buñ si gisee defet duñ ko jël. Naan la bokkuñu palmarès. Yékini da nga daan wax mbër mu ne la fay ma, boo may fay ñuy bëri.
Dëgg la.
Yékini bi ñu fi indee boo kooku jógee tubaab bi. Nu mu wax? Jox leen ma ko. Mooy tubaab boobu nekkoon Maris.
Waaw.
Dama koy fàtte te Bombardier fekki ko fee bu ko daanu jiwuloon xam nga fu ñu jëm. Bombardier moo ko mujj fekk ji fa muy la muy def daan ko sax.
Daan ko.
Mais boo tubaab boobu bi mu ñëwee fii rek Sénégal kenn nanguwul jël risque bi si manager yi.
Nouvelle génération bi nag kan moo si dàq bëre? Balla Gaye 2, Modou Lo, Eumeu Sène, Gris Bordeaux.
Waxal naa si waxaat. Dama ne la nouvelle génération yi booy wax ku mën a bëree, ku mën a bëree. Munoo wax ba baase fi Balla Gaye. Parce que Balla Gaye moo fi def 7 ans, 2005 la jóg. Si 7 ans mu téye roi des arènes. Kooku boo loo ko bañ bañ waxal ko mën bëree. Mais boo fi wax ay qualité, duñ fi jeex. Parce que Eumeu Sène, xoolal ba mu dalee bëri ñoom Balla bëriwul ba léegi bàyyi wuñ ko fi. Kooku loo ko mën a waxal tamit?
Dara.
Làmb ji moo jaxasoo. Pour nga wax ko bopp la moo koy dégg. Mais kenn ku si nekkoon dañuy xool li nga gañee. Ñu jox la palmarès boobu. Mais bu ñu xoolee si ay ki nga daan ak ki nga daan, làmb ji day jaxasoo. Xool Gris Bordeaux mii. Sa waay Balla Gaye daan na ko. Te Gris Bordeaux daan na Bombardier. Te Gris Bordeaux mënul yëngal Balla. Xanaa loolu metti na. Te Balla Beye si jëmi boppam daan na Bombardier. Te Balla Gaye daan na Balla Baboy.
Baboy.
Xoolal yooyu booy xool kon si jël doo dem. Mais da ngay xool si gaañ maanaam V yi. Police sax boo fa duggee V ngay xool.
Balla Gaye ñaata V la am?
Waaye Balla Gaye fi ne nii boo koy wax mi ngi si 3 V, 4 V ko dese. Jëlaat roi des arènes ku ko def yaay 4 V mooy comme Bombardier. Bombardier 4 V la yor. Fi ne nii lu mu def si làmb safewul. Lu mu def si làmb démérité wul.
Modou Lo ñaata V la yor?
Modou Lo benn V la yor parce que benn roi des arènes la jëlagul. Te génnagul sax. Parce que boo génnee si roi des arènes rek ñu daan la, V bi nëbbu na. Kon yoratoo V, beneen kii bi nga yor, maanaam boobu ñuy doog a jox élève bi. Modou Lo bu daanee si roi des arènes bi am V.
Am V.
Mais bu jëlee roi des arènes génn daanu, amatul roi des arènes. Amul V. Am na roi des arènes mais amu si V.
Combat boobu amoo si lu la naqari ba léegi mënul am?
Non, combat boobu ñii Léegi mu naqari sax.
Moo ko Ama Baldé.
Léegi combat sa waay bi bu guy gi sa waay boobu Reug Reug Sa Thiès gën koy neex. Combat boobu nañu ñaanal sa waay mi koy tëgg, Yàlla may ko fekke ak tal, fekke Modou Lo ak tal. Ñu ñëw bëre ko parce que ñoom Modou Lo sax mu teggee ko seen bopp moo leen gënal. Waaw, parce que yor mbër boo ko xamul rek xamoo ko. Mais ñoom mbër yi toog yor seen avance yooyu ñoo la gën a bëgg affaire bi teggeeku seen bopp. Kon Yàlla na leen Yàlla doolewaat seen Wér-gi yaram ba ñëwaat.
Année yi ban combat moo la dàqal si nga seetaan?
Yi année bi.
Année yii passé, année yi yow bi nga commencé seetaan lamb ba léegi.
Non, loolu bu ma koy lim fi laay fanaan.
Am nga benn bu la si gën a marqué?
Non, am naa si combat yu ma gën a marqué, mais fi ne nii làmb nekkatul ma ay wax combat diw moo ma gën a marqué, ñu ne combat diw laa faral.
Dëgg la, dëgg la.
Parce que boo yëpp ni ñu daane tey jii, bu ma koy wax mun naa si seetaan ba fanaan si. Mais mbër yu ne xam naa sa njàmbaar, xam naa sa njom, xam naa sa qualité. Parce que tey bu ma seppee kenn ñu ne làmb kooku la. Parce que làmb àggatuma si wax Bombardier moom laa xam ne moo si dàq ab daan. Ban intérêt? Dàq daan du intérêt. Waaw. Maanaam wane jom, wane fula, wane ngor mooy Reug Reug guy gi bii passé. Reug Reug guy gi. Wala Reug Reug ni mu indi. Baax na wala baaxul? Dox ci ko bëri bi leer nañ ku ne ñibbi. Man bëri bu leer damay.
Sa Thiès mën na yëngal Reug Reug. Te xam nga Reug Reug musul daanu, Sa Thiès mën na ko yëngal.
Sa Thiès Waaye ku dul Reug Reug, Sa Thiès mun na kaa daan. Sa Thiès benn feebar la am. Muy teey, te mi ngi koy wax sax si biir wax ji. Ne tey lu ko bëri may mu may ko. Sa Thiès combat bi da kaa war a assuré. Xanaa xamoo loolu. Dafa am bis yoo xam ne teg jeexal la. Moom Sa Thiès bii teg jeexalal la si moom. Na si tëkkar bakkan bi teg ko daan kii. Lu bëri la koy jox.
Bu Reug Reug teg
bu daanee kii, fan la jëm yow?
La Direct.
Roi des arènes direct. Waaw. Reug Reug daa tëggaay. Kenn mënu koo daan. Bi ñu koy jox Sa Thiès, ñëpp ne day rey Sa Thiès. Bu ko Sa Thiès daanee, war naa yóbbu Sa Thiès bu bëri. Bëri noonu la. Tey jii Eumeu Sène, bu Sa Thiès daanoon Eumeu Sène, du ko yóbbu fenn, daan na magam mu daan ko donc.
Mais Reug Reug tamit ndam la bëgg.
Reug Reug bu ko daanee day dem.
Day dem.
Roi des arènes. Ku daan Sa Thiès foofee, Reug Reug bu ko daanee Guédiawaye mooy commencé teg jeexal. Comme li may wax, teg jeexal.
Tapha Tine nag ñëpp ba ko.
Tapha Tine, Lac de Guiers, bu ñu bëreewul bëre bi du neex. Loolu nañ si bàyyi xel. Lac de Guiers loo ko bañ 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 mbër la. Benn defet la am, nañ ko jox Tapha Tine. Jël booy Siteu boobu ñu doon waxtaan keroog. Jox ko ke commence kii nu mu tuddati?
Jën.
Jën si Jën Kayre Siteu. Loolu combat la.
Combat la.
Comme parce que Diène Kaïré day dugal. Te Diène Kaïré 5 ans la toog di daan. Daanuwul. Ay marle ñoom seen ñëpp la daan, booy bool. Ay coins. Kon bu ko Siteu mayee sens dëgg la. Mais Siteu bu ko mayee sens.
Moo Coins dañu nul.
Waaw, Siteu fooy jëmale Siteu kon? Koy jox Siteu. Siteu bi mu duggee si cour de grand yi ba léegi Baye Fall la nag moom, naw naa ko parce que jàmbaar la, parce que booy la. Jomam ak ngorom moo ko indi fii mu yor, mais bu doon nit ñi dañ ko seetaan kon du egsi. Yaa ngi dégg? Mais cour de grand kan la fa daan? Daanu fa kenn. Ku dul Zos daanu la. Te Zos bi mu daan ak Zos yële, est-ce que Zos yi bokk na?
D'accord, lan ngay tàggatoo?
Waaw, di sant Yàlla rek, di gërëm sama mbokk mi nga xamante ne yow mënuma laa fay. Yow loo ma ñaan dama la kaa war a may. Dem naa ba nga xamante ne yow sama liggéey mayatuma sax may génn di def sortie.
Dëgg la.
Mais yow dañoo bokk Sëñ Babacar. te mënuñu kaa séparer.
Dëgg la. Waaw, loolu moom.
Mais gis nga li naan li butéel bi def rek la saañ bi xeeñ. Bi ñuy tase fii gëmuñu, xamuñu woon ne ñoo bokk Sëñ Babacar.
Dëgg la.
Mais tey jii xoolal bi ñu tasee fii ñuy liggéeyee, ku ne xam na ne ñoo bokk Sëñ Babacar.
Dëgg la.
Te ñu bëri sax dañoo am mais lees lan nga. Waaw, parce que doomu aadama dañ kaa war a laaj lan nga.
Lan nga.
Mais doomu aadama warul doxee lan la. Parce que yow moomoo ko. Danga saa ñëw di sa barkeelu. Te mënoo saa barkeelu lu nit barkeeluwul. Kon tey sa rek. Waaw, diine tarixa tey sa rek. Loo sa mën a yanu yanu ko, waaye du lu ñuy wone. Waaw, ndax fépp laay laal. Waaw, ndax dama man bu ma juddoo sama maam moom mbaaru Sëñ Saaliw bay si bay sa marché bees. Ñu ni koy doon góorgóorlu ba ñu jox leen ko, ñuy doon ay maam Abdou Guèye. Ñooñu nekkoon foofu gérer ko. Murit kay jiite bu ñëwee suñu koñ, suñu kër lay fanaan, mook sama maama daan tëdd. Kon man boo ma génnee si murit dara du fa des. Mais nit tarixa moo ñu mag. Nit da ngay judd rek doon li ngay doon. Nan la sa papa di doonee uude nga judd doon tëggkat sabar, da nga koy jaaxal. Man sama papa moo nekk Tijaan. Ma dippee ma Alaaji Maalik. Su may wow ak su may tooy lépp Alaaji Maalik laay tudd.
Jërëjëf.
Dëgg neexul.
Merci.